عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala defal nu tawfiq, defal nu saadatu daarayn. Ba gannaaw loolu jàllee, mbokk jullit yi, Borom bi tabaraka wa taala nee na: yaa ayuha alladina amanu ida nuudiya lissalaa min yawmi aljumaa fasaw ila dikrillah. Yéen ñi gëm Yàlla te wóolu ko, dëggal ko, gëm ab yonenteem, wóolu ko, dëggal ko, gëm Alquran ji wax Yàlla, ida nuudiya lissalaa, bu noddee bisub ajjuma, fasaw ila dikrillah, famdu ila simaai alxutba wa adaai salaa watruku albay'a wa shira. Wéy leen dem déglu ji xutba gi ak julli, dem julli ji, dem déglu imaam di xutba, te ngeen bàyyi lépp loo xam ne day dox seeni digganteeg julli ji, moo xam njaay la, moo xam jënd la, ak mboolem loo xam ne dana dox seen digganteeg ak julli ji. Fasaw ila dikrillah. Fasaw mooy na ngeen dox dox goo xam ne day ànd ak yitte ak yéene akuk cawarte. Waaye nag waxul ne ngeen waaxu wala di daw, ndax di waaxu di julli ji wala di daw, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo tere: ida uqimati salaa fala ta'tuuha wa antum tas'aun, wa atuuha wa antum tamshuun wa alaykum sakina. Bu ngeen di julli ji, na ngeen dox ndànk. Bu ngeen fekkee imaam di julli, lu ngeen fekk ci imaam ngeen ànd ak moom, bu sëlmalee ngeen fay leneen imaam rayoon. Waaye di daw wala di njëkkante, déedéet. Waaye nag booy ñëw na nga ànd ko dogu aku farlu. Mbokk jullit yi, ajjuma farata la ci képp koo xam ne góor la, di mukallaf, di gor. Waaye nag warut koo xam ne day tukki, wala koo xam ne dafa feebar feebar koo xam ne mënut a julli ji, wala koo xam ne ab jaam la wala jigéen la. Waaye nag jigéen wala gone ku ci julli ajjuma, bu boobaa mën ngaa am julli ajjuma. Mbokk jullit yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ay nit danañ ñëw bàyyi ay ajjuma bañ a julli ji, ba Yàlla kaste seeni xol. Kaste xol mooy waare du dugg ci xolam. Boo koy wax Yàlla nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, dalay jéppi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bàyyi ñett ajjuma ngir doyadal ko, ngir doyadal ko, Borom bi tabaraka wa taala dana kaste sa xol, maanaam sa xol day lëndëm, leeru bi Yàlla du ci duggati. Kon nag mbokk jullit mi, fexeel ba góorgóorlu di waajal bisub àjjuma, di ko joxe. Bis boobu nag bëgg nañ ku ciy ñëw mu fexe ba sangu, ndax sangu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ci julli ji na sangu. Sangu ci bisub àjjuma dafa war. Am na ñu wax ne warut, sunna la, waaye bu dee sa yaram aajowoo na ko, kon sangul moo gën. Bokk na ci li ñu war a def ci bisub àjjuma mooy nga jàng Suratul Kahfi. Saar woowu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàng Suratul Kahfi dana nekk leer goo xam ne day dox diggante mag Kaaba gi. Bëgg nañ ku ci bari lu muy ñaan ci bis bi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na am na waxtu woo xam ne ci bisub àjjuma am na benn jaam boo xam ne ñaan na ko boroomam, lu dul Borom bi tabaraka wa taala nangu na ko. Boroom xam-xam yi nag dana wuute ci waxtu woowu. Ñii nee nañ bu imaam toogee, diggante bi imaam di toog ci kaw mimbar bi ba ko ñuy julli. Ñii ne déedéet, gannaaw tàkkusaan. Moo tax ñu baax ñi dañ daan def gannaaw tàkkusaan ajuma, dañ daan tëju ba timis di ñaan seen boroom. Kon war ngaa bari looy ñaan ci bis bi, bari looy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salatu wasalaam nee na na ngeen bari lu ngeen di julli ci man ci bisub ajuma, ndax seeni julli Borom bi tabaraka wa taala dama koy won. Kon nag mbokk mi, yow mi nga xam ne yaa ngi wooteen jullit nga, gëm Yàlla, bisub ajjuma bu ko doyee dal mukk. Léeg-léeg nag nit am na ñoo xam ne li leen tey julli ji mooy nekk ci mbirum àddina, Am na ñoo xam ne di connecté wu ba waxtu julli jot moo leen tey julli ji. Am na ñoo xam ne nekk ci xew, topp neexaay xew ga ba fàtte ne tey la ajjuma, loolu moo leen tey julli ji. Am na ñoo xam ne ngir doyee dal ko rek, maanaam daal amul solo ci ñoom, loolu moo leen tey julli ci. Kon nag borom bi tabaraka wa taala nee na: yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla te wóolu ko, gëm ab yonenteem, gëm alquran ji ne Yàlla ko wax, laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an dikrillah. Seeni alal ak seeni doom buum dox seeni digganteeg jaamu borom bi tabaraka wa taala. Wa man yafaal dalika, képp ku def loolu, képp koo xam ne àddina mooy sa yitte, alal mooy sa yitte, topp mbirum àddina mooy sa yitte ba dox sa digganteeg jaamu borom bi tabaraka wa taala, su borom nee na fa ulaika, ñooñee, hum ñoom, alxaasiruun, ñoo ñi perte fii ci àddina ak alaxira. Allahuma aslih alquluba wal a'mal wa aslih ma zahara minna wa ma batan wa ja'alna min ibadika alsalihin. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.